Amina sa doomu ndey ñëw na te bul tiit dara, bul ragal dara, dañuy xew-xew bi ba mu neex foofa toj, macha Allah. Dañu koy xew ba mu neex foo kupp ma baatar, incha Allah.
Man la li ngeen di wax ak li may wax du ñu benn, ndax Papis moo ma woolu ba këram, junj na ma loo xam ne tey na sama xel lool, te su ma sañoon ngeen gëstu loolu.
Papis te xam nga ko ndax sa doom la, xam nga ne ba mu juddoo ba léegi ci yàq lay dox, yàkkamte lu dul ba ma taxawal miir mu daaneel, mooy sama mbalitu biir. Lim ci jublu xam nga lan la, lang bii ma woote moom la bëgg a yàq, waaye daf cee tuuti nag. Xew mi dañ koy xew ba mu neex.
Papis de yabu ma yab gu tol ni woo ma ba këram di ma wax lu amul. Li ma bëgg nag mooy nga réfléchir bu baax ci li ma lay wax, nga woo Papis nga wax ak moom.
Gandey mën nañ ko tere lu ne ba mu des xippi xool ak déglu. Amina ma chérie, bu ma nëbbatu mësuñoo am nëbboo. Li mu wax tey na sama xel de, te ñu ko gëstu ñu xool lu ne ci biir bala ñuy xew-xew bi. Xale bi li mu wax nañ ko gëstu ba pare.
Waaw, li ma lay wax de bëgg naa nga bàyyi ci xel bu baax, ndax yow dangaa ñeme xew, danga jël xew mi nag teeñu ba mu diis nga yenu ko, waaye su ma sañoon nga woo Papis nga wax ak moom, nga woowoon ko waxtaan ak moom, yaakaar naa mooy li gën.
Sa vrai visage nga la yow bul ma nëbbatoo, bul ma gëmloo lu amul. Oh, bul ma nëbbatoo, won ma yow sa vrai visage nga la yow bul ma nëbbatoo, bul ma gëmloo lu amul. Oh, bul ma nëbbatoo.
Badou de nee na ñëwoon na fi. Nee na bi mu fi ñëwee Amina la fi fekk. Nee na nag teral na ko, toppatoo na ko, lépp lu war ci gan nee na defal na ko. Bi mu paree nag mu ne ma yaay man de moom laa bëgg. Man ko nga ni tegal sa loxo ci suuf. Ma ne ko Amina, je ne l'aime pas, elle ne m'inspire pas confiance. Kon yow bu ko sax xalaat. Sala nag moom xale bu yaru la, bu doon sama sago Sala ngay jël soxna.
Gis nga Amina moom ngay wax yàqu ma daram, ndax maag baayam moo bokk ndey ak baay, yàqu ma ko de, moom moo yàq boppam. Amina yendulut fanaanalut. Amina day teel a dem, xaaju guddi lay dugg sama kër. Amina auberge auberge mu ngi fa, hôtel hôtel mu ngi fa, léegi xeeb na yooyu yëpp, léegi sama biir kër gi lay indi, fii lay góortoo.
Voilà, du gis nga. Waaye nag xam nga ne umpale wu la ne man ci yax bu rëy laa bokk. Mooy commerçante bu mag international, ñëpp xam ma. Ma am ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen, muy sama taaw mu war a xew. Xam nga ne millions yi ma dencoon ñëpp laay génne, te ñun buñ la takkee nga tëdd fees dell, duñ la ngegenaay li wécc, ay or lañ lay ngegenaay ak ay millions. Te fi denc naa 3 millions yoo xam ne uniquement pour bés bu tëddee ba jóg la, sa xol dina seet.
Sa xol itam dina sedd de. Sama doom ji ndaw googu nga fonk, yax bu rëy boobu nga fonk, fonk ndaw googu, sama doom ji moo nga moom. Maa jur sama doom ji, maa xam ne nekk si moom. Demul dikkut, liggéey wàcc ñoo toog sama wet. Yaay loo bëgg, su ma lekk moom la, su ma naanee moom la, sama néeg bu setee moom la.
Feeñ na ci moom, boo ko xoolee sax xam ne nit ku baax la. Ndax dama daan doxantu sa kër gi di seetlu, ubbi sama bët yi di xool, di leen xool ñoom ñaar kenn ku ne ni muy doxee.
Demul dikkut.
Ma xam ne kii ku ko jël rek di nga am soxna, ndax dina togg, dina bale, doxul waxul. Waaye ki nga xamante ne moo pied la route, Yal na ma ci Yàlla musal. Sama biir kër gii, ah déedéet, damaa bokk ci yax bu rëy, loolu duma naan.
Papis, xam lu ma bëgg? Nga dellu kër ga. Papis, Medina defoo fi dara. Pape, lan mooy sa problème? Pape, dama bëgg nga toog sama wetu yaay. Déer, xam nga kër ga kenn new fa.
Wax nga wax ji, nga baal ma nag quoi, mais yow xam nga ne dem toog kër ga di xoole amuluma benn njariñ. Li ëpp njariñ xam nga ko. Yow boo lijjante woon cas bi ma jóge fii dem fi nga nekk du demee nii. En plus que tey xoolal kër ga, kan moo fa nekk? Bu ngeen waxee ngeen naan kaaw dafa jeex, dafa jeex. Lan moo jeexal kaaw? Kaaw ku sa doole jeex yaa fa jeexal, parce que yaa jëm mag, mais tukki ndaw moo koy def. Grand, boo lijjanti woon sama cas dépassé naa fii ba pare teg ci li ngay wax ma toog kër ga. Gis nga maire bi moo fa nekk, fils day jàngi te yaay mag, yaa ma gën a positionné wu, war nga mën a takk soxna. Grand, bàyyil ko maire bi mu toog di ko jàppale.
Non, côté soxna moom.
Alors.
Papis, loolu moom bu si am benn problème. Sama yoon bi moom bala maa dellu dinaa am soxna. D'ailleurs sax gis naa benn boy boo xamante ni neex na ma trop. Waaw, maire bi waxtaan naa ak moom, xam nga jukkee maire bi rek moom moo dox lépp, moom dafa bëgg àdduna. Waaw, seetal na ma xale boo xamante ni moom yam na si loxo, kooku moom nañ ko tegee ne le.
Ah bon?
Waaw, d'ailleurs sax.
Mais yow mbaa tebbeete nga lu kii grand, da nga yàbb tebbi ay ndabar nii di.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, xaaral, xaaral, xaaral.
Cey grand, fët fët moom mu ne àgg naa fët fët.
Xaaral rek, xaaral rek, xaaral ma la boy bi.
Waaw, baax na. Ah, boo ko defee war nga ko def de normalement ci yoon, parce que mère bi sonn na de. Oui, man fii moom nekkoo ma fi dara lu dóor waar, yaa ma gën a xam chantier yi. Voilà, xam nga noonu la demee quoi.
Voilà, xale bàyyi nii Sala. Xale bi mooy Sala.
Oui, nu mu tudd nga ni?
Yam na si Sala.
Sala si am. Léegi teel.
Neex na la.
Waaw, léegi après dinañ ci wax. Maire bi sax maa ngi doon jokkoo ak moom démb, ne ko bëgg naa fa ñëw comme ça ñu toog waxtaan. Léegi après dinaa fa ñëw quoi, bu ma ñëwee après xam nga ñu toog gën a waxtaan. Faaw ñu waxtaan ci quoi.
Waxtaan si lan?
Non, faaw ñu waxtaan si rek, faaw ñu waxtaan ci.
Papis, lan la?
Oui. Non, dara, dinaa ñëw gàlle, dinaa ñëw gàlle, dinañ ko gérer, dinañ ci waxtaan, dinañ ci waxtaan.
Xam nga, non non, wuy ma, lu ñu lépp lu ñu mën a waxtaan nañ ko wax fii tey. Lan la?
Grand nag da nga pressé. Dafa li ma la wax, dinaa ñëw gàlle. Xon naa maire bi tey wala suba nii dinaa fa jaar. Léegi su ma defee ñu waxtaan ci.
Xam lu ma bëgg? Nga bàyyi sa façon yi. Papis, man sa mag laa, duma sa moroom. Su fekkente ni dafa am leneen nga wax ma.
Grand, da nga bëgg ñu waxtaan si, moo tax nga wan ma ko, n'est-ce pas? Ñëw gàlle ñu toog ci wax man yow ak maire, parce que faaw ñu wax ci, ah, dinañ ci waxtaan. N'en faites pas pour ça. Oh.
Ok, sa façon yi moo tax mënuñu nekk man ak yow comme noonu koo gisee. Ok.
Sala, démb da amoon nga gan.
Gan yaay?
Waaw, doomu madame Fall bi, Badou.
Badou?
Xam nga Badou yi tamit.
Yaa xaw ma Badou de.
Moo demoon France.
Ah, wax nga dëgg. Moom dafa yàgg France di.
Dafa yàgg waaye ñëw na de.
Ah, loolu tax ma fàtte ko.
Ñëw na moom, waaye démb rek moom ñëw na fa, waaye de Amina de moo ko doon jéem a ganale.
Ah bon?
Amina sonal na ma sama kër gi. Kooku du pour moom. Badou moom du pour moom. Badou yow mii laa koy wutal. Te sama xarit yow kër googu si yax bu rëy lañ bokk. Te dañoo fonk ndaw. Te si yow ndaw boobu si yow mii laa ko yaakaar. Demoo dikkoo xëy liggéey wàcc ñoo toog sama penk. Si ñu wut ndaw si yow mii laa ko yaakaar. Waaye moom xalaatuma mu dugg foofu. Dinaa la yiir, dinaa la defal kon ki ndey di muy defal doomam. Dinaa la toppatoo, dinaa la yiir, doo fa am dara loola jaaxal.
Man kay damaa bëgg suñu ñëwee fii nga nangul ma loolu. Loolu rek laa bëgg. Yow lan la? Eh, lan la?
Dara yaay.
Ah, maa ngi wax yow nga toog teen nii dama xooloo ma defoo ma dara.
Du dara.
Ah, du dara. Lan la?
Dara, dégg naa li nga wax yëpp.
Ah.
Naa ci bàyyi xel.
Eh, ay bàyyi xel ay yóbbu xel waxuma ko. Dama ne ñoom bu ñu ñëwee fii dinaa fexe ba ñëw fii. Sama xarit boobu lu ma ko sant moom lay def. Maama dañoo yàgg. Ay bàyyi xel waxuma ko ak yow. Man du ma yaay yoo xam ne ay doom day wax ak doom naa ko damay say bàyyi xel. Yaay waaw laa bëgg a dégg.
D'accord.
Badou moom yaa ko tax a jug te yaa ko tax a ñëw. Maa la fay dugal bu soobee Yàlla. Waaye kay moom du fa mës a dugg. Waaye yow kañ nga ñëw?
Bii ci guddi laa ñëw.
Ah, namoon nañ la de.
Billaay maa la raw.
Namoon nañ la lool.
Maa la raw, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, maa ngi si jàmm bu baax.
Man de gis nga damaa teg bagage yi rek daw.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam ma Amina.
Amina mu ngi fi.
Mbaa mi ngi ci jàmm?
Mu ngi si jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Mu ngi si jàmm bu baax.
Anam moom?
Amina de génn na.
Fu mu dem?
Ah, dañu waxante dëgg rek, waxante dëgg dama fa sës. Amina de bi dem duma tàggu. Amina dem duma tàggu, heure bu ko neex génn, heure bu ko neex dugg. Bu royoon sama doom ji si kër gi day takk ndigam liggéey, fóot maa ngi fi, liggéey mindaan li la lay def. Heure bu wàccee ñëw toog samay penk. Waaye Amina auberge auberge da koy wër, hôtel hôtel da koy wër. Góor bu dugg sa morom génn sa mu dugg. Wax la la jàppoo man si kër gi.
Naqar bi maam tey gëj naa ko am ba bàyyam deewee. Yàlla xam na loolu. Baat bi nga ma wax it bett na ma lool ci moom. Ndax ku xam baayam ci jom, xam ko ci fulla, xam ko ci ngor, xam ko ci diine jim ko yar, yar ma ci man. Ah, fa ma nekk man ndeyam kenn yabu ma, góor yabu ma, jigéen yabu ma, takk sama ndigg rek laa xam. Teel a xëy guddee wàcc, bëgguma daray góor. Kon defewoon naa ne su ma fi bàyyee sama doom, bu may ñëw di dégg ci moom nouvelle bu ma neex laay dégg ci moom. Sikkuma la nag, waaye mere naa laat. Ndax damaa ñëw nga wax ma qualité ci sa doom, ma kontaan lool. Amoon la ma gënoon lool laay dégg ci sama doom.
Dëgg la. Li nga qualité yi nga wax si papaam moo nekk si man mii. Man xamul lu daan doole. Bu ba kër bu ma tëlee laa toog sama doom jël ma ren la ma. Bu ma déggaloon wala mu xool ki si kër gi noonu lay defee. Bàjjen dimbali ma, bàjjen sonal nga ma, bàjjen lakkal nga ma. Loolu la jàpp ak man.
Baax na, dégg naa bu baax li nga wax. Waaye la fi am na lu ñuy wax doom ndeyam. Bàjjan nag mooy bàyyi. Confiance boobu rek laa fi bàyyee woon sama doom. Yar nga nag, duma la sikk, ndax 5 at ba 22 ku ko def sa doom yar na ko. Waaye dinaa la xamal ñaar, dëpp sama doom weesul. Naa ci xar sama tànk tubéy ba lu ma ci am jël. Ndax coono bii mag nga ci am, ma bëgg ko cee am. Bu ñu nduróolee coono man ak yow Amina baax. Sikkuma la nag, waaye kontaanuma ci yow.
Bàjjen ak baay boobu nga wax, bàjjen ak baay boobu nga wax, bàjjen ak baay boobu laa dund ak moom si kër gi.
Baax na.
Waaye Amina dafa nekk koo xam ne ku doy waar la. Amina du déglu conseil, bu doon déglu conseil du toog fi sama wet ma koy xel. Waaye Amina du ma ko gis. Waaye bu ñu nee asamaan saa nga ne gisuma asamaan si, lan laa si mën?
Xale 5 at ba 22.
Ma patalu ma ko, làggalu ma ko. Mu ngi lekk, mu ngi naan. Mu ngi lekk, mu ngi naan. Waaye am nga fooy toll nag, yaa war a xool sa ginnaaw ñett jariñu. Moom moo ab tey jàggatu.
Astafirullah.
Moo ko ab tey mënuma si dara nag, tere naa ba sonn mënuma si dara.